Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, ci kilifteefu Sëriñ Amsatu Mbakke Ibnu Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, jëwriñu Daairatu Xuddaamul Xadim, ci njiitul Sëriñ Basiru Coro Mbakke. Waa Daairatu Xuddaamul Xadim sosu ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, lëkkale sëti Sëriñ Touba ak seexi Sëriñ Touba ak taalibey Sëriñ Touba yuy liggéeyal Sëriñ Touba ci sàmm war may dëkk bu tedd bii di Touba. Ñi ngi àndandoo yëkkati seen kaddu di fàttali mbooleem ñi dëkke Touba ak li ko wër, jiital ci sëti Sëriñ Touba yi ak seexi Sëriñ Touba yi ak taalibey Sëriñ Touba yi ak képp ku dëkk Touba di liggéeye Touba. Ñu ngi leen di fàttali war may dëkk bu tedd bi di Touba. Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul, liggéey bi mu liggéeyal Yàlla sun borom ba mu nangu ko, liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy teraangay l'islam di sagub waa Touba. Jamonoy élection yi daa mel ne lépp luñ fi doon tere dañu ko bàyyi. Seetlu nañu ci dëkk bi ay rajo lañ takk ca kaw, teg ca ay musique, di tëgg di sabaru ci biir dëkk bu tedd bi di Touba. Ñu fiy woote ay mitin ci ay koñ, di tëgg di fecc ak a way. Lenn ci këri Serigne Touba yi nekkee Touba ñu di fa woote ay mitin. Te mbokk yi nag, loolu doy na njombe, ndax ñi dëkk Touba ak li ko wër genn bëgg dong la ñu waroon a am, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul. Jenn yitte la ñu waroon a am, moo di sariha ak sunna ak nangoo liggéey ak fonk ndigali Serigne Touba. Te Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul waxoon na ne man de danaa jihaat, waaye képp ku ma bëgg a jihaatle na nga ma jihaatle ci xam-xam ak ragal Yàlla, te mooy jaamu Yàlla, tënku ci sunna, tey liggéey, di jàng Alquranul Karim, di jàng ay xasida. Lii rek moo di ndamul waa Touba. Mu ñu fi bàyyee Alquran ak sunna, dineen lamb ju ñu dem suq ya jàgg ji ruur. Daairatu Xuddaamul Xadim di leen xamal ne ndonal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul lii du ñu seetaan mukk kenn koy topp bànnee xam di ko ñaay mbaa nga di ko ruur. Képp ku dëkk Touba ak li ko wër ak koo mën di doon te nangu woo sédd cër Serigne Touba, sàmm leen war maam ji, di nga taseeg ndawi Daairatu Xuddaamul Xadim. Te ñi ngi yëgal ñi nga xam ne ñooy saytu kaaraangeeg réew mi, ñu jàppale leen ci. Ñi ngi ciy tàllal loxo nag sëti Serigne Touba yi nga xam ne sàmm ndonal Serigne Touba da leen a ñor, seexi Serigne Touba yi nga xam ne sàmm war may dëkk bi da leen a ñor, taalibey Serigne Touba yi nga xam ne sàmm war may dëkk bi da leen a ñor. Daairatu Xuddaamul Xadim ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaan suñu borom sàmmal na suñu ngor ak suñu diine ak suñu taalibe ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul. Lu war a jar ab murit xëy daw di sàkku ngërëm ci politique say dagaan ak pal ba fàtte cëram. Cheikh Bamba ak seexi Sëñ Touba yi day li ñu def, ku ko fi bàyyi dagaanu pal du wax lu ma saf. Seexi Sëriñ Bamba yeeg taalibe yi ku ñu wër ngir Yàlla ak yoneen ak Cheikh Bamba jombal la wor. Ku am cërub Yàlla yoneen Bamba lu mu war a daw ci àdduna ngir dangaa am cër ba ñëpp di naw. Xuddaamu jóg na ko jombul njombe, sàmm la ngor, sàmm la war may Sëriñ Touba ñu jàggi la tër. Xuddaamu nee na ku jóg fetteerlu lànk ndigal ko mën a doon baye ba fas yéene dékku mbugal. La qualité fait la différence.
Damel TV, la chaîne du peuple.